TV gis ngeen ko. Ah, tey ki nga xam ne nag mooy promoteur bu mag bi moo ñu indi fii dimanche 7 janvier 2021 fii ci arène nationale, mbokk yi. Combat bu mag bi diggante Quench la ak Double Moteur, mbokk yi. Gis ngeen xale yi Bargny yi li ñuy wayantoo, seen mbër la ñuy woyal. Waa kon Quench ñoo nekk nii, mbokk yi. Waa kër Double Moteur ñoo nekk na le waa Rebeuss. Mbokk yi, tey lamb ji da ngeen dundu ambiance, dundu bàkk, dundu woy. Dégg ngeen xale yi rek dèjà li ñuy woy, mbokk yi. Waagaan, jëlal ma ambiance waa Bargny. Xoolal li ñuy ambiance waa Bargny. Waaw, ay lebu lañu, ay lebu lañu, ay lebu lan. Ndeysaan, ay lebu lan. Xoolal li ñuy ambiance. Oh, seen mbër la ñuy woyal. Tey moo tëgg làmb ji, gis ngeen ni mu mel. Li ko waral, amateur la laata muy doon promoteur, moo tax bu tëggee mu neex. Ziar nan.
Ah waaw, maa lay fay.
Nga tëgg tey bis bi, macha Allah, am réussite mu demee nii, looy wax?
Waaye sant Yàlla, ñun ay ndaw lan, nangoo liggéey. Kon lu may faral di wax, xale soo nangoo liggéey, gëm Yàlla, wóolu ko, da jomb la sa àdduna. Te ñun dañ gëm suñu bopp, nangoo liggéey. Damay sant Yàlla bu wér, di sant amateur yi, di sant journaliste yi, ndax ñëpp jàpp nañ si. Man aw ma problème boobu, ma xam lu ma gëm, kuy liggéey.
Lan mooy sa secret?
Nangoo liggéey.
Macha Allah.
Cokkaas na léegi. Eh, Brise dox na ci kawam. Tubaabu ni muy xeexee baaxul. Tubaabu daw na jàpp. Brise ko doo ko ay uppercut yu dal. Xale yi jàppante nañu. Tubaabu nii ngay xeexee. Boo ko yàgg di xeexee dinañ la dóor nga daanu. Brise nga koy añ, moo ngi koy takk jëm ca wet ga. Waaye tubaabu bañ na. Tubaabu Joor, Brise Diouf. Brise a ngi dóor ci suuf, tubaabu a ngi sëq gaño ya. Tubaabu am na ñaari loxo ci ngemb. Brise Diouf moo ngi dóor. Brise Diouf, Tubaabu Joor. Brise a ngay dóor ci suuf, ku yaa ngay dal. Eh, tubaabu loo bëgg a def nii? Tubaabu Joor, Brise Diouf. Cey làmb, làmb ngi noonu. Tubaabu Joor, Brise Diouf. Tubaabu nga koy takk, tegal na ko 16, lu mu koy def? Tubaabu takk na ko, Brise nga koy mbot, ànd nañu daanu jógaat. Tubaabu war na ko ndombo, est-ce que daanuwul? Daan na, waaw. Tubaabu Joor daan na Brise Diouf, da koo takk, tegal ko 16. Brise mbot ko, ñu ànd rëpp, mu def ko appi.
Ñu ne waaw, ñu soufflé. Colonel Seras, Gouye Gui 3. Gouye Gui 3, Colonel Seras. Gouye Gui 3, Colonel Seras. Gouye Gui 3 dem na jël. Colonel Seras, Gouye Gui 3. Colonel Seras, Gouye Gui 3. Colonel Seras am na lu mu bëgg. Mi ngi liggéey. Loolu bu dakkut mën na am dara. Eh, colonel waay, colonel waay. Colonel Seras, Gouye Gui 3. Colonel Seras, Gouye Gui 3. Eh, Gouye Gui 3 lu mu bëgg? Gouye Gui 3 lu mu bëgg? Gouye Gui 3, Colonel Seras. Entraîneur baa ngi wax ak Colonel Seras. Nee na ko tànk bi, loxo bi dindi ko. Waa mais da koo téye, loxo bi da koo téye, gis na ko. Moo tax mu téye ko, bole ko ko. Gouye Gui 3.
Entraîneur, yow loolu ngay wax du ko dégg, kii daana ci circonstance. Colonel Seras, Gouye Gui 3. Oh, bëtt na ko, war na ko ndomba, def na quatre appuis, def na quatre appuis, daan na ko, daan na ko. Waaw, daa potoxlu, waaw, daa potoxlu. Combat bi jeex na, daa potoxlu. Baye Waly daa mel ni way yi ma koy woye la neex, moo tax mu bëgg a duuma waa ji ba mu tëdd. Da koo ñam, xeex bi kay ñam na ko moom. Ñang baalo koy béye boo mu jiima bëri mbaa mu xeex. Daan na ko, da koy wër ndomba daan ko. Ñang baalo, ñang baalo, ñang baalo, ñang baalo daa lii lan la? Lu xew? Lu xew? Oh, Baye Waly daan na, Baye Waly daan. Sidi Diamaguène, Garo Gare. Bum yàgg waay, bum yàgg. Garo Gare, Sidi Diamaguène. Garo Gare, Sidi Diamaguène. Garo Gare, Sidi Diamaguène. Garo Gare, Sidi Diamaguène. Ah, bëri leen nag, man tey dama amee bëñ buy miti di wax noonu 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 duma ko man de. Ba arbitre sifflé ba tey, Garo Gare, Sidi Diamaguène laay wax. Sidi Diamaguène dóor na. Sidi Diamaguène, Garo Gare. Sidi Diamaguène, Garo Gare. Garo Gare, Sidi Diamaguène. Arbitre sifflé na, avertissement verbal, nee na leen ngeen bëre boobu ba tey mënuma wax bu baax, sama bëñ bi day mitti. Garo Gare, Sidi Diamaguène, door na ko, la ilaha illallah. Sidi Diamaguène door na kuubu dal. Garo Gare, Sidi Diamaguène daan na ko, daan na ko. Sidi Diamaguène daan na ko, Sidi Diamaguène daan na ko, Sidi Diamaguène daan na ko, Sidi Diamaguène daan na ko. T-Max, Brise de Mer numéro 2. Waaye dama Brise de Mer, T-Max. T-Max moo def rasta yi njañ yi. Brise de Mer numéro 2 da jooyaloo na ak moom. Waaye T-Max waay, waaye Brise de Mer waay. Oh, waaye jooyaloo yooyu nag boo koy reele moom lee nga fande. E T-Max, Brise de Mer, nee nan runkum daje, dóor mu daanu la wala lan la? T-Max, Brise de Mer. T-Max, Brise de Mer sànq sigil na sigil bu dal. Dem na ardo. Ah oui. T-Max, Brise de Mer numéro 2.
Tmax, Brise de Mer numéro 2.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ku nekk fi toll nii sonn na, parce que ñaari xale yi joxe nañu.
Tmax, Brise de Mer numéro 2.
Ak contact bi biir géew du benn. Des fois di nga contact bi entraînement ba entraînement bi baax, nga contact ak say mbokk, mais digg géew dafa am réalité boppam, mooy da ngay entraîné dañ coono.
Tmax, Brise de Mer numéro 2.
Bari na ci xale yoo xamante ne looloo yàq seen làmb. Brise de Mer fi mu toll nii mu ngi ci combat bi. Tmax
Brise de Mer numéro 2, Tmax.
Wër na ndombo, gis nga mu ngi noonu dañuy xeex.
Oh, bul jaay sa combat, bul jaay sa combat, bul jaay sa combat. Oh oh oh. Leen ko waxee tey, Baba Diaw moo tëgg grand combat bi nag, Double Moteur la Quench. Li tax ma jël père expert la, loolu laa riim. Li tax ma jël père expert la ci làmb ji, ah moom combat bi lu mu leen ci analyser, waaw, loolu dinañ ko ci gis bu soobee Yàlla. Père, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la doom day, dama laa gëj a gis sax.
Waaye maa ngi nii rek.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Sëñ Muntaxa Xaadim Rasul, sant njaboot ak Serigne Touba gi yëpp, ndax ñun amuñu lu dul waa kër Serigne Touba. Di sant nag sama docteur. Sama docteur bi nga xamante ni koo ko bëgg a gis, ma nga ba diwaanu Soumbédioune.
Soumbédioune.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, kuy jàppale doomu aadama yi la, kuy def lu baax la.
Danañ fa dem.
Te mën na li muy def nag, xam naa sax après di nga wax ak moom. Ndax ku mën li muy def la. Waaw, lamb ji daal tey ñëw nañ teew ci lamb ji la, indaale suñu poulain tamit.
Koo indi?
Brise de Mer.
Ah, yaa indi Brise de Mer.
Waaw, ñoo indi Brise de Mer.
Noo ko indee?
Waaw, niñ ko indee rek mooy yab ko comme d'habitude ni ñu doon yebe ay magam. Di ñaan Yàlla may nu ndam. Mais dañoo ñëw nag fekk fi grand combat bu neex tamit. Muy Quench ak Double Moteur.
Boo ma doon analyser ñaari mbër yi, combat boobu.
Waaw, tey lamb ji garaaw ngay gis nag. Ndax Quench mi ko gis xam ne bi mooy premier grand combat am. Double Moteur mi ku ko gis xam ne waa Rebeuss yi dañ ko yeb tey. Muy ñaari xale yu am ginnaaw. Li ñuy wax rek, lamb ji ku ci pronostiqué da ngaa far, mais ñaari xale yi ku ci juum daanu, mais ku ci gën a bëgg lamb ji yaa ko moom.
Kenn ku nekk lu la mën a may ndam.
Li la mën a may ndam mooy nga respecté sa adversaire. Mais xoolal Double Moteur, mais boo ko xoolee xam ne indi na état, nga xool Quench indi na état. Xam nga xale yi léegi dañuy liggéey, benn lamb yombatul. Mais li ma gis tey, ñoom ñaar ku ci gën a respecté lamb ji, bañ a bëre public.
Waaw, surtout.
Bañ a bëre public. Buñ la dóor, waaw.
Ay nit yi mbooloo lañu, kenn ku ne duy ngay saat.
Waaw, buñ la dóoree public yuuxu, nga bëgg a fayu, yàq nga sa lamb. Lamb dafa am bés bu mag nuñ koy gérer. Boo ñëwee ba ci bés bi, bul xalaat bésu tey bi, xalaatal suba ji, suba nan lay génnewaat ci biir nit ñi. Moo tax nga war a def jom ak fulla ak fayda ba Yàlla may la ndam. Te yaakaar naa ne ñaari mbër yi ku leen gis xam ne yab nañ leen quoi.
Dinañ ñëwaat Caaroy.
Waaw, dinaa la xaar ndax damay wàcc sama jubilé.
Jeex na.
Waaw, sama docteur bi sax sponsor la ci jubilé bi. Waaw.
Moom dañuy dem Rebeuss seeti.
Seeti ko, voilà. Ok.
Ba avertir moroomam au nombre d'avertissement mu gagné. Donc et c'est dommage parce que combat bi waroon na mën a am issue bu gën a neex.
Mais Double Moteur tey dafa mel ni liñ ko xamee woon bëreewu ko, grand.
Waaw, Double Moteur am na ñuy wax sax ni nekkul. Mais bon, man du ma dugg ci détails yooyu parce que yooyu c'est des détails mystiques ak yooyu. Mais ci biir combat bi si boppam, li ma sentir moo di ne Double Moteur sur le plan physique il a péché. Waaw, parce que dem na ba benn moment sa waay Quench dominé ko. Quench moo dirigé, Quench moo jël initiative, Quench moo dominé ci xeex bi. Quench jël na ay risques yu nga xam ne sax amaana waru ko woon jël, parce que caxabal, ñaari caxabalam yu suufee yooyu, loolu bu ko bu forcé woon mën na ci daanu. Mais benn moment on a senti que Double Moteur était vide dès le premier round. Bi ñu demee ba ci fin bi, da ngay gis mu mel ni ku yàbbi protège-dent bi. Loolu signe de fatigue la, dafa mel ni ku doon étouffé. Am na benn instant ñu gis ñu koy daaneel di ko defal ay affaire u débat dépp, mais loolu yëpp c'est superficiel. Li ma jàpp moo di ni Double Moteur physiquement il n'a pas tenu.
Est-ce que poids bi mu jël?
Poids bi mu jël dafa jouer ci moom, parce que mbër la bu nga xam ne il a besoin de souplesse, il a besoin de mobilité et de rapidité. Mais dans ce combat, même boo ko xoolee muy lewtoo, lewtoo bi dafa diib parce que moom dafa diis. Même Quench dafa diis ci combat bi, dafa diis parce que bi mu demee ba deuxième période da ngay xam ne dafa chargé. Looloo tax mënatul woon continuer ci même rythme bi, mu téye boppam.
Au nombre d'avertissement mu gagné. C'est dommage pour le spectacle, mais mënoon na jeexee neneen.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Xëy na dana indi changement.
Ndaw si bu dul jaakatul lu ñuy tere dana ma jaaxal.
Xëy na Double Moteur dana indi changement. En tout cas mi-temps nañ ñëwaat, kenn ku ne dellu ci say mbokk. Ñu yëlëb say loxo ba sa toqi den, ñu tuur la ndox. Sang la, sëlëm la, ne la naanal te dellu. Yaa ko signé woon.
Man li ma jaaxal, Double Moteur. Waaw. Daa mel ni simb gaynde buñ diw doomu taal, daa weex loolu te xam naa ni xëppoowu ko. Lu waral loolu?
Kay dan koo sotti saafara. Dan koo sotti saafara su ami kayit.
Mu diwoo kayit yi.
Mu diwoo kayit yi.
Yàgg nga bindal nit basmala de yow mii.
Galaay tee nga ma bàyyi. Tee nga ma ba.
Kon de boole na ngeen ak bëri. Barke Sëriñ Tuubaa laa ilaaha illallaah.
Lamb ji delsi na gaay yi. Quench Double Moteur. Double Moteur ngeen jàkkaar lool, Quench moo leen wan ginnaaw. Mbokk yi, combat bi tey gis ngeen ni mu demee. Macha Allah, macha Allah, ñaari xale yi ku ne am nga ginnaaw, liggéey nga. Waaye li nu jotagun a gis moom, Quench moo dominé gun làmb ji. Double Moteur am na trois avertissement. Waaw, loolu bu ñu ko fàtte, am na trois avertissement. Bu làmb ji yamoon fii, Double Moteur mooy ñàkk.
Boo kulul xam ma ni bu kulul xam.
Quench door na. Quench door na. Avertissement jeex na. Am na cinq avertissement, jeex na. Jeex na. Kii tey ni mu mujjee ci diggante Quench ak kële Onde le Fou, mu nekkoon sama consultant moo ma yóbbaale. Diggante Quench ak Double Moteur, mbokk yi, gis ngeen ko ni mu mujjee. Mbokku internet yu BG TV, ndeysaan, li ngeen seetaan, dégg ngeen commentaire yi. Par décision arbitre, par avertissement la Quench daane Double Moteur. Dafa am 5, mu am ñaar, mu daan ko. Mbokk yi, xeex bi nag moo ko ci dominer, yóbbu na ko ardo, protège daam wadd na, ñu avertir ko. Mbokk yi, kon gis ngeen ko. Mbaye Diop waagaan, comme toujours rek, ñu jox leen dig daje. Jërë ngeen jëf.